Jërë ngeen jëf mbokk téléspectateurs yi ñuy topp, jërë ngeen jëf suñu mbokk internet yi, ñu ngi leen di nuyu Finlande di nuyoo saa su ne muy asalaamaaleykum wa rahmatullah. Mbokk yi, ñu ngi amaan mbégte ak contentement ci seen émission pajum cosaan. Pajum cosaan nag tey ñu ngi fi ci jàmm gën, di nuyu waa jàmm gën bu baax, R100 Mbambara Mosante, fàttewuñu kenn, di nuyu waa Cees kaay gépp, benn dëkk ñaari gaan, di leen wax ni ñuy safoo ñu ngi koy gis, yàlla na Yàlla yokk seen jàmm. Mbokk, ñu ngi ñaan ci réew mi jàmm, di ñaanal kilifa diine yi, di ñaanal kilifa aada yi, di ñaan bu baax a baax a baax sëñ Muntaxa Mbàkke, yàlla na Yàlla guddal aw fanam ba mu sut maam ñu aw fan, sëñ Mbay Sy Mansour borom Tiwaawan ak mbooleem kilifa diine yi ngànk réew mi, yàlla na suñu borom sàmm leen. Ñi nga xam ne ñoo yor nag wàllu réew mi, ki nga xamante si ni ñoo pare ak askan wi nekk le président de la république, yàlla na Yàlla oyofal yan bi ci kawam, Yàlla sàmm ko, sàmmaaleel tamit ñi muy sàmm, te Yàlla may ko tamit xolub muñ, may ñu tamit xel mu ñu mën a ànd ak moom ba lépp mën a ñoŋ. Yàlla na Yàlla wisaare ci réew mi jàmm. Mbokk nag, émission pajum cosaan tey dafa ñëw nag dalal kenn ci réew mi, muy Serigne Mouhamadou Gaye, dëkk fii ci jàmm gën, fi nga xamante si mooy tali Serif. Boo ñëwee ba buntu kër Serif, boo laajtee Serigne Mouhamadou Gaye dinañ la wan yoon bi. Mbokk yi, moom lañu seet si tey nag ci wàllu leeral jafe-jafe yi àdduna, jafe-jafe jamono di nit ñi jànkonteel. Sëñ bi, ñu bàyyi la nga nuyu.
Auzu billahi mina sheytaani rajim, bismillahi rahmaani rahim. Ginnaaw bañ sant Yàlla, jël ci Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, di nuyu mbokku jullit yi, di leen nuyu bu baax, di rafetlu aussi seen teewaay fii. Man Mouhamed mu sëñ Moustapha, maa ngi leen nuyu bu baax a baax, di leen rafetlu seen teewaay fii. Bisimilah.
Sëñ Mouhamed, ñu amaat mbégte ak contentement ñëw fii ci jàmm gën fekk si la fi. Askan wi nag xaw a am ànd ak njaxle fii jamono tollu, sëriñ si maaman si ku ne jóg ni moo man lii, moo man lii, moo man lii, waaye wedd gis bokku ci. Te c'est moi, c'est moi joo gis, c'est pas lui qu'on cherche. Wolof Njaay nee na nag yàkkamtey jël pe yóbbu dëgg ko gën. Sëñ Mouhamadou Gaye, ci lan lay dox?
Waaw, Mouhamed mu sëñ Moustapha de dafa doon jeune bi nga xamante ni, di ndaw bi nga xamante ni fa tabaarakallaahu macha allah, dara ñoru ko lu dul liggéey jaamu Yàlla, liggéey jaamu Yàlla, di doon guérisseur, di faj ci faju cosaan, faj bi nga xamante ni moom la fi maam yi bàyyi, ci loolu rek la ñuy dox. Waaw, képp ki nga xamante ni Yàlla dimbali na ko mu am problème feebar ba mu mënta doon, incha allahu daal dinañ ci yëngu bu baax a baax. Waaw, fa tabarakallah.
Li fi maam yi bàyyoon, mbaa sët yi yokkuñu ci dara, mbaa ñu wàññi ci dara?
Waaw, li fi maam yi bàyyi woon moom, wax dëgg Yàlla, ba tey mu ngi fi rek, ñu ngi ci góorgóorlu bu baax a baax. Waaw, tamit di ci yokk aussi tamit lu bare bare ci xam-xam. Waaw, di boolewaat ko aussi tamit gëstu si bu baax a baax a baax, génn dugg ci àll bi, sàkkuwaat xam-xam bu baax a baax, boole ko ak lu fi maam yi bàyyi, fa tabarakallahu, mu doon xéwal gu yaatoo yaatoo, incha allah.
Acco, Yàlla na jariñ askan wi yëpp. Nu dooree waxtaan wi nag tey, kaso laay jëlee, kaso. Maanaam xale yi la, boo demee ci kaso yi da ngay gis benn sambur am ay mille personnes. Da nga dem ci benn sambur, dégg naa paquetage bi yàlla na ëmpub jaam, yàlla nañ ci dégg rek di doy. Loolu nit ki dem kaso bu njëkkoon daan na gis mag ñi buñ amee ku nu jàpp, police jàpp ko wala mu dem wuy ji yoon, ñu def mag ñi am na ay ndéem ndéem yu ñu daan def jox la, ndax loolu mi ngi fi.
Waaw, wàllum kaso moom, wallahi nit ki nga xamante ni denc nañ ko fa, man daf ma lay yërëm lool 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 sax, wax dëgg Yàlla, parce que su ma fa demee di fa seet ay nit, wax dëgg Yàlla, sama yaram dafay daw. Waaw, waaye wàllum kaso, képp ki nga xamante ni dañu laa tooñ, jaay la doole, tëj la, kooku boo doxee say tànk ba ñëw ci man, say mbokk ñëw fi, bu soobee Yàlla ak yonent bi, si kàttanu Yàlla ak mbaaxam, su ma la liggéeyee li ma lay liggéey, dinañ la bàyyi ci nu mu gën a gaawee. Loolu moom, wax dëgg Yàlla, Yàlla moo ngi ñu ci suturaal bu baax a baax. Képp ku ñu denc ak foo mën a doon, ñu jaay la doole, boo fi ñëwee, si kàttanu Yàlla ak mbaaxam, ñu liggéeyal la baatin bu gaaw, jooni jooni ñu bala ci barke alxuraan karim.
Jaay doole gi mooy maanaam ñu tiiñal la wala ñu sosal la wala ñu wax la loo xam ne defoo ko.
Waaw, mën nañ la sosal, mën nañ la sosal comme jamono ji rek. Di nga gis sax ñoo xamante ni wax dëgg Yàlla say noonu lañ, neexuñu leen, ñu def ay pexe le tout, xool nuñ la tëjee, xool noo xamante ni dinañ ko defee le tout pour tëj la. Waaw, bu la Yàlla naralee jàmm, defal la sutura ba say mbokk ñëw fi, ñun bu ñu la ñaanalee si kàttanu Yàlla di nga génn, parce que def nañ ko ay yoon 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 yoon. Waaw, mais ki nga xamante ni nag dañ koo tooñ laa wax, mais su fekkee nag yaa topp sa bakkan, def lu la neex, di agressé, di def naka su dul noonu, bañ jàpp la, ñun kooku ñun amuñu ci solution. Ñun kooku moom, wax dëgg Yàlla, ku mu dal moom jaru ngay ñëw ci ñun, ndax Yàlla du ànd ak kuy tooñ.
Waaw, te ñun lépp lu ñuy ñaan rek dañ koy teg ci alquranu karim, dañ koy teg ci téere Yàlla bu sell bi daal. Moo tax daal ku ñu néewal doole daal, boo fi ñëwee incha Allah ñu dimbali incha Allah.
Wax nga lu leer de. Képp koo xam da ngaa këf saak di céeli ni ko xale yi waxe, wala nga dem yeewi jurug jàmbur, wala ngay tëdd xale bu ndaw, kooku mënoo ci moom dara.
Non, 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 kooku moom wax dëgg Yàlla moom, wax dëgg Yàlla moom, ah, xanaa ñu ñaanal Yàlla, Yàlla defal la sutura rek. Waaw, waaye daal pour boo génnee nga ba ko, waaye daal wax dëgg Yàlla moom, ku ñu tooñ ñu jaay la doole, ñu tëj la par force, ñu nit tamit dinañ la ñaanal par force nga génn si kàttanu Yàlla ak mbaaxam, wallahi, waaw.
Sëñ bi, loolu moom noo ko assuré te wallahi nga wax de?
Waaw, gis nga tey jii man wàllum kaso ñu jaay la doole dëgg-dëgg, caaxaanuma man Mouhamed mu sëñ Moustapha, caaxaanuma. Su ma la liggéeyee une semaine ci kàttanu Yàlla ak mbaaxam, boo xëyee jee sa kër ngay ndékki jee. Wallahi liggéey naa ko, liggéeyaat ko, liggéeyaat ko, duma ci ñaan ku dul Yàlla. Bu ma la fanaanoon la guddi si yëpp naa fi la nekk ci yow, boo xëyee incha Allah sa kër ngay ndékki jee. Loolu def naa ko ay yoonu yoon sax. Wallahi liggéey naa ko ay yoonu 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 yoon. Xam nga bari na fa ay secret yoo xamante ni dañ lay jox ñu naan lii da xam nga wis ko def ko ci lekk ak wala naan ko yu mel noonu. Ñun duñ la jox dara, dañuy wéetal Yàlla, ñaanal diw mii ñu denc fii na génn ci nu mu gën a gaawee ci diggante xef ak xippi. Yow Yàlla, yow yaa ko teg nattu ba mu dugg fii, jomm ma jomm ko moom moomee, waaye ñoo ngi lay ñaan nag si sa kàttan ak sa mën-mën nga suturaal ko mu génn ci nu mu gën a gaawee ci barke alquranul karim. Foofu lañ koy jaare gi ñaan ko, bu ñu xëyee Yàlla def li ñu ñaan si kàttan Yàlla.
Kon sëñ Mouhamed, su ma la déggee yow sa ñaan bal la.
Waaw, man moom wax dëgg Yàlla maa ngi sant bu baax nag, maa ngi sant Yàlla bu baax a baax a baax. Waaw, waaye wax dëgg Yàlla ku ma fanaanoon moom, bu ma xëyee sa aajo faju. Am na aajo boo xam ne balaa ngaa jug si jaade bi ci boppam ci lay faju. Loolu day dépendre ci nit ki. Neewoon na da ngay ñaan kese, doo sellal, doo jàng alquran, doo wérd, doo zikkar, lu yooyu yëpp doo saraxee bëgg sa aajo faju. Déedéet, man dama am ñaanu wayjur. Su ma bàyyi dafa ma ñaanal, sant ma, gërëm ma. Su ma yaay ñaanal ma, sant ma, gërëm ma. Kon nag ba pare ma gën a góorgóorlu, wax dëgg Yàlla moo tax man aw ma lu may ragal suma ci kaw suuf, aw ma lu may tiit. Yàlla laa gëm, yenent bi, sama ñaari waajur. Waaw, foofu laa wékk ne képp ki nga xamante ne am na aajo fii, boo ñëwee fii bu soobee suñu borom subhanahu wa taala, su ma la joxee li ma lay jox dina wér. Mais am na yoo xamante ni jooni jooni la am na.
Sëñ Mouhamed, man daal kaso moo dul caaxaan. Kaso buntu ba dañ koy giri ni ko ràpp tëj, ah, wutali garde teg fa bete na ko. Sëñ Mouhamed, bëgg naa nga leeral tuuti ci kaso de. Man nan ngay def ba nit ki génn, ñaan googu rek mu génn, buñ ko àtteeg buñ ko àttewul?
Waaw, loolu day dépendre ci nit ki rek. Am na ñoo xamante ni ñoo ngi may dégg, du ma tudd seen tur. Ñaan naa ko yow jamonoy Xalifa Sall, boo duggee ci YouTube bi nga tàppe Mouhamed mu sëñ Moustapha, wax naa ci, def naa ci ay ñaan ba Yàlla defal nañu sutura. Billaahi wallahi taalaahi, mbiru kaso moom xaw ma lan de, waaye man mii di wax ak yéen jomm ma jommul ku ne. Waaw, waaye
Yow kay doo fa dem, kuy génn kay mënoo fa dugg.
Waaw, loolu aussi am na. Waaw, man tey jii wàllum kaso moom bu soobee suñu borom dégg rek laa ci am, laa ciy am si kàttanu Yàlla ak mbaaxam. Waaye daal ñaanal nit ki, yow nit koo xamante ne dafay réer, xamoo fu mu ne, nit ñëpp di ko wër, xamoo fan la ne, xamoo dañ ko rey ak lu mënta demee, ñu toog fii ñaanal ko balaa suuf sedd bu ay mbokkam woo la ne feeñ na. Asuma laa ki nga xamante ne dañ koo tëj, waaye génnee nit ñu tëj ko kaso yombul. Loolu dama koy leeral bu baax. Am na ñoo xam ne dañ naan la lii boo ko lekkee balaa ngaa dem ginnaaw kër yu mel noonu di nga génn, mais yu ci bari boo ko utiliser doo gis résultat. Man yooyu du ma ko joxe, damay wéetal Yàlla, gëm ko nag, wax dëgg Yàlla, wérdu ko ak sama kurus gii, wér ko, ñëpp di nelaw, ma toog di wér, di wér, di la ñaanal Yàlla, dina ñaanal Yàlla ba bës a génn si kàttun Yàlla ak mbaaxam. Ci ngoon si ñu woo ma ne ah, wax dëgg Yàlla génne nañ ko, dañ koy génnee par mystérieusement. Ñaan amul lu mu mënul, ñaan amul lu mu mënul, wax dëgg Yàlla.
Sëñ Moustapha, yow laa gëm, ndax ci biir wax ji maa ngi la dégg nga ni xale bu réer wala ku réer la, maanaam wala xale bu réer rek nga, wala ay jigéen ñi yenn saa yi seen takkaay réer, yenn saa yi seen i poset réer.
Waaw, bu fekkee réer la, réer na doon loo xamante ni yaa ko moom, mu lew la dong, nga teg ko fii ñu jël ko, wala nga gaare sa oto léegi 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 ñu ñëw jël ko, sàcc ko ak lu mu mënta doon, dañ siy def ñaan si kàttanu Yàlla ak mbaaxam, wax dëgg Yàlla.
Yow daal lu dencu daal, lu dencu daal mën nga génn mu génn.
Waaw, lu dencu daal ñu ñaan Yàlla mu génn. Dañuy ñaan Yàlla rek, na doon aajo rek ba mu saf dee, na doon aajo ba mu saf dee. Dañoo gëm ne Yàlla rek kay maye, Yàllaay nangu ñaan. Waaye boo ñaanee Yàlla tey mu may la, nga ñaanaat suba mu may la, waaye ginnaaw suba nag wax dëgg Yàlla am nga yaakaar ne boo ko ñaanee Yàlla suñu subhaanahu wa taala mu may la. L'essentiel kay mooy nga bañ a ñàkk gëm. Man moom boo gëmul moom jaru ngay ñëw ci man.
Ku gëm li may wax baax na, nga ñëw ñu ñaanal la. Ku ko gëmul tamit baax na. Waaw, nga ñëw nga xool, ñu liggéeyal la, nga xool gratuit, nga dem xool, yow yaay ñëwaat fii ak sa tànk.
Ba tey loolu leer na, mu nekk poñ boo xamante si ni sëñ Moustapha wax na ci xalaatam. Waaw, bu ma gën a intéressé, fu ma dem damay faral di ko laaj gaañi, ndax ñi ko mën dafa bëriwul. Yenn saa yi da ngay am sa xale bu jigéen, ngeen ne ngoro wooyee ñaar, benn waaye jóge fële ñëw jël ko, sa xol jeex, nga dem ci maama doon ñu takk ko xala, du ca man dara. Kun takk xala noo loo man ci moom?
Waaw, xala, xam nga nga doon góor ba si yàgg dem ba ci biir, wax dëgg Yàlla xala dab la, nit ñi naan la da ngaa yoom, ngay naan njàkk guddi njàkk bëccëg, wax dëgg Yàlla loolu dara gën a koo metti. Waaw, man de 2 fan ngay ñëw, 2 fan day deñ te dootu la dalati ba keroog ilaa yawmi diin. Sëriñ bu gën a aay ci sëriñ bu la takkee xala du la jàpp. Man sama garab dama lay faj ba pare te dootu la dalaat, muy doon ñaari mbir. Billaahi wallaahi taalaahi, faj naa nit ci xala ñaari.
Sëñ Moustapha, da ngay waat waat yu fort.
Waaw, xam nga billaahi wallaahi taalaahi dafa foor, alquran la, te ku dee ak sa bàmmeel, ku faatu ak sa bàmmeel, Yàlla dina la laaj yow keroog ba fa journaliste ñëwee di la laaj yow yaa ne woon lii ak lii ak lii ak lii ak lii, te li nga doon wax du dëgg, boobaa dina met ci yow. Waaw, wax dëgg Yàlla xam naa ne ku dee ak sa bàmmeel. Moo tax ma ne la boo doonee góor dem ba ci biir doonatoo góor, ñu takkal xala, boo ñëwee ci Mouhamed mu sëñ Moustapha ma liggéey ko 2 fan, billaahi wallaahi taalaahi, su fekkee bëriwuma ay liggéey sax, bu la neexee nga yendu fi, soo fi yendoo fa tabaarakallaahu macha allah, balaa ngaa génn ma dindi ko, nga dem nga gis sa kanam joni joni. Loolu kay moom.
Affaire bi bu ñëwee day ñëw gën a baaxat wala nam ñëwee woon rek lay ñëwaat?
Na mu ñëwee woon lay ñëwaat, ma mayalal ci benn biteel nga koy naan, mu yokk sa kattan ba mu dëgër këj, fa tabaarakallaahu macha allah.
Te dootul dem.
Te déet, te dootul dem. Waaw, xam nga da ngay wax nam ñoo xam dañuy wax nii rek bàyyi, man da ngay ñëw gisal sa bopp, preuve laa lay won, da ngay ñëw ma won la preuve nga gis. Waaw, man noonu laay liggéeyee.
Kon Moussa Mbaye, xam naa du ñàkk may ndikko ndax fan yi affaire bi dellu na. Waaye tamit sëñ Moustapha, jalis temps yi damaa dem hôpital régional, gis fa borom puus puus yi, mag ñi di jóge fu ne, te jalis dem na ba léegi nit ñi ko dañ ko def par semaine, waaye léegi par bis bu Yàlla sàkk jalis jalis. Te pajum cosaan, yaakaar naa ni mag ñi war nañ fee bàyyi loo xam ni wàllu jalis mën naa dimbali nit ñi.
Waaw, sëñ Seck ndaanaan, xam nga jamono ji moo tëradi, feebar yi bari na lool. Di nga dem sax ba tubaab bi dañ naan feebar yi lii moom du wér, da ngay jël ay traitement yu kenn xamul, dañ fee bàyyi yi fi maam yi baax. Waaw, man dama doon ndaw boo xamante ni damaa sopp fu ne dugg naa fa, village lu mu ñàng-ñàng dugg naa fa, boole kook li ma Yàlla xamal, Yàlla def samay waajur, samay kilifa, wax dëgg Yàlla ñoom it macha allah, Yàlla am na lu mu leen may. Xamante ni da nga am jalis, ñuy boo saa yoo demee ñu rocc sa deret changé ko yu mel noonu, da ngay jeex. Ñu ci bari boo xoolee duñu gudd fan.
Dafa metti.
Waaw, wax dëgg Yàlla dëkk bi yëpp ñoo ngi koy coow, mu doon feebar bi nga xamante ni dafay rayee. Man Mouhamed mu sëñ Moustapha, bu la neexee bu ma andil xaalis, àdduna moo tëri, loo wax ñu dafa bëgg xaalis wala dafa bëgg nang wala dafa bëgg nang. Man maa ngi sant Yàlla bu baax, jul seen naa lu ma am ñaan moo ma ko may. Waaw, ñëw ma kenn, maa ngi sant Yàlla bu baax a baax, xaw ma lan waaye maa ngi sant Yàlla, te xaw ma lu may manqué waaye du xaalis, Yàlla suturaal na ma, maa ngi sant bu baax a baax nag, alhamdulilahi rabbil alamin. Boo ñëwee si ma jox la ay traitement, bu soobee suñu borom boo delluwaatee sa deret, sa sang dafay set wicc, da ngay nekk en norme, da ngay nekk en bonne santé. Traitement yi ma lay jox moo gën a gaaw fuuf yu la médecin yi di jox. Billaahi wallaahi du
La jalis jàppee ba ni 100 sa deret par jour, boo dikkee am li nga koy jox lan la?
Waaw, yow ñëwal diir, ñëwal demal ñu changé sa deret, nga ñëw. Toujours man ñi ma gis am na si koo xam ne ndeysaan première fois daf ma woo ne man mënumaa ñëw, mu ne ma man mii wax dëgg Yàlla mënumaa ñëw parce que jàpp maa ngi soog jógee hôpital. Dem na ba da koo jàppee nii dafay lox, Yàlla xam na ko, foofu fu ma ko fekk day wér rek kurus, moom jàpp na ne moom dafay dee ndax li ko dal dafa metti te dafa amoon yaram dafa jeex. May jóge fii taal sama moto, man jiin laay sol ak bodi, taal sama moto. Man faj mi am na ñoo xamante ne man maay ñëw de, du ay daraja yooyu déedéet, man damaa simple. Maay taal sama moto ñëw fekk la ba sa kër, jox la sama bouteille, jox la samay traitement, lii dee ko naan nii, dee ko def nii, dee ko def nii ak nii ak nii. Nga yaakaar ne ci loolu laay ma lay ñaanal Yàlla fi ma toll in nga topp traitement yi, mu xeer ñëw fekk muy petit camp. Billaahi wallahi, man ko waa yow moom sëñ bi lii moom daanaka moom.
Gaaw na trop de.
Waa kay, moom sax dafa yéemu wallahi, mu defal ma teraanga bu rëy nag. Maa ngi koy nuyu bu baax a baax, di ko ziar.
Waaw, moom fu mu toog day woo ay nit ñu bari di leen yebal ci man, di ma booleeg ñeneen ak ñeneen ak ñeneen ak ñeneen.
Jalis de lii nga jox boo ki ma ne di nga xadd, dinaa la soxla sax du ma la mën a jot de, ndax ñëpp a jalis.
Waaw, fii ñu mu dal bari na. Man maa naan bépp maladie bu mu saf dee ak bu mu mënta doon laa lay wax, mu mënta doon dëkk bi di ko ŋaw ŋawee, bu la Yàlla dimbalee ba la Yàlla suturaal nga ñëw fii si kàttun Yàlla ak mbaaxam dinaa la dimbale. Boo fi narta ñëw sa aajo narta faju, ndax fii damay ñaan ku fi ñëw sa aajo du faju, ku fi ñëw sa aajo narta faju, Yàlla bu ma la gis, Yàlla boo am sama numéro téléphone. Chaque jour damay ñaan Yàlla képp ku fi ñëw sa aajo faju, dama koy ñaan Yàlla à tout moment. Moo tax képp ku fi ñëw yaay tiit naan dama am problème nii, waaye man sama xel génn ci loolu. Bu ma la ñaanalee suñu borom dina defal sutura. Def naa ko ay yoonu yoonu yoon. Waaw.
Nga ni feebar bu dul dee rek mën nga ko faj.
Feebar bu dul dee, coronavirus bi wax naa ci ay yoonu yoon. Képp ki nga xamante ni dal na la, bu la neexee nañ ma yóbbu ba foofu ñu filmer ma en direct, ma faj leen ñoom ñëpp si ñu jug dem seen yoon. Man maay wax loo xamante ni bépp sëriñ ñi sañu ko wax, parce que lu wóor laa yore jooni jëf gis wàllu tawat muy coronavirus ak lu mu mënta doon, na doon maladie boo xamante ni Yàlla suñu borom subhanahu wa taala moom moo la ko teg. Boo ñëwee ñu ñaanal Yàlla mu teggil la ko. Bu fekkee liggéey ba mu boo xamante ni nit la ko def aussi tamit, bañ naan da nga AVC ak jàpp sa cëree, boo ñëwee ñu ñaanal Yàlla dindi ko tegee ko nële.
Bu dee korte nag?
Korte da ngay ñëw ñu dindi ko léegi nga dem sa yoon.
Gis naa ko nu kort.
Bu ñëwee ma dindi ko ci sa kanam si kàttanu Yàlla, bu ñëwee ma dindi ko, koy jox mu naan sang ko mu jug dem yoonam.
Xam naa mi ngi may seetaan fan yëpp, mi ngi moo topp di ma taafu lu mel lu ne mel. Dinaa ko fi indi incha allahu rabi. Man kay maa nekk échantillon bi, maay toog nga faj ko ma gis.
Waaw, nga yow di nga defaat yeneen nga jàlle la ko incha allah. Bu ñëwee ma faj ko ci sa kanam mu dem.
Sida moom dama koy tëb ndax xam naa ne mënoo ci dara. Fi ma bëgg a dugg am déet sida.
Jëlis kay moom ku ci mën, xam nga suñu borom moo fi ba dafa am ay salaatu yi nga xamante ni yor naa fi salaatu boo xamante ni def ni feebar bu mu mënta doon, boo ko liggéeyee fa nga ko war a jaaree, borom tàqali ko ak moom. Billaahi wallaahi taala, man damay feebar, nit laa ni nit ñi, damay feebar. Waaye compri ba ma jamono ji may doon xale doon naa dem hôpital ñu may jox ay garab, ay siro yu mel noonu. Waaye jamono ji ma toll xalaatuma Yàlla teg sama tànk hôpital. Yàlla moom may dimbali, moom muy suturaal ci sama saafara, ci sama garab moom lay composé naan ci di ci faju, di ci gis tawféex. Samay mbokk ki ci am problème mbiru kii ma dimbali la ci ruq, jox la la ma lay jox nga tane. Maa ngi suturalu bu baax a baax a baax a baax. Garab yu baax yi moom la ñuy nëbb, yu baax yi nii yi nga xam ne maam yi ñoo ko fi bàyyi, dañoo dem ba yàq suñu xel yi ne tant que demoo pharmacie doo wér, tant que demoo hôpital doo wér. Alors que boo déggee ñaari xob, ñetti xob, boo ko baxalee naan ko sa aajo faju.
Waaw, bu njëkk da mag ñi dañ daan daanaka ngeer rek daan nanti faju, ngeer kase.
Lu baree bari man ngeer dama ci faj lu ne, dama ci faj lu ne. Asma yi sax dama koy faj asma.
Maa ngi ciy ñëw, gis naa legetam. Man kay leen na ma jaaxal, xaw ma da ngay rëbbi, xaw ma da ngaa wuti ngànnaay ndax ku wut fa bi wala guerre bi am ci réew mi. Maq doom gi ma gis ci néeg bi moom. Lu lu fi
Waaw, bi dafa am solo. Kii xaaral ma ñëw si sax. Alhamdulilah rabbil alamin, bismillahi rahmaani rahim. Kii moom
Moussa.
Kii moom kii fa tabarakallaahu, ki benn kilifa moo ma jox secret bi. Wax dëgg Yàlla soxor baaxul, maa ngi koy nuyu passage, Pakaaw Sumbulu.
Pakaw.
Pakaaw Sumbulu, Casamance la ne, Ziguinchor. Kilifa gu baax, gu Yàlla may, gu oyof, gu Yàlla may xam-xam. Wax dëgg Yàlla, xam naa dinaa jàpp bés ñu dugg ci àll bi def fa ay def fa ma wala fa ay démonstration, ay mbir yu ama am solo ci aajo yu gaaw. Ki képp ki nga xamante ni bëgg ngaa falu, falu bu mënta doon, concours la wala yow da nga bëgg doon maire, député, président, na doon loo xamante ni wax dëgg Yàlla, wala chef d'entreprise, lu mu mënta doon, wax kay xëccoo bu mu mënta doon, si kàttun Yàlla ak mbaaxam, bu ma la liggéey li ma liggéey mu neex muy nakare, si kàttun Yàlla yaa koy jël. Te am na si yoo xamante ni moom yow doo su ma liggéey lu ma liggéey pare, su fekkee réunion bu boo xam ne da ngeen faa war a daje ñu joxe ndam la, yow doo dem, sa kër ngay toog, dinañ la woo ne yow lañ fal.
Waaw, sëñ Moustapha, bàyyi li nga wax waaye.
Billaahi wallaahi taala du caaxaan. Liggéey naa ko yoonu yoon, liggéey naa ko yoonu yoon. Am na koo xam ne moo ngi may dégg. Waaw, loo xamante ni wax dëgg Yàlla lu rëy la ci askan bi, 14 raisons yëpp ku ci nekk dañ see tànn kenn, ñoom ñëpp war a daje ñu joxe résultat, maana ko bul dem, toogal sa kër.
Ñu woo ko ne ko yow yaa jël raw gàddu.
Ñu woo ko ne ko yow lañ fal. Xanaa loolu yéeme na. Lépp rek maa ngi ko ñaanee ci salaatu ala nabi, am lu ma ko boolal wallaahi.
Maa ngi koy tislu de, am damaa soj rek.
Wallaahi du caaxaan.
Sëñ Seck, ab mbir yi gëm la rek wala ñàkk bañ a gëm. Man Alxuraan laa gëm, salaatu ala nabi ak garab yi moom laay fajee. Mu da ngay ñëw léegi ñu dindi ko léegi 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 léegi.
Waaw, mais ci wàllu pal googu ak xëccoo gi, fital gi moom, bu boobaa da nga koy sox tiire ko teel.
Waaw, bali lay dugal ci biir, liggéey ci la ma cee liggéey. Sànq yéen a ngi gis am benn kàkkatar bu fi doxantu. Waaw, kooku tamit fa tabarakalla masha Allah. Parfois yow di nga.
Maa ngi ñëw ci kàkkatar gi, fital gi nga ne bal nga ciy dugal.
Sama yaram moo xaw a tàng. Kii bal laa ciy dugal, wax ci li mu ciy wax, ràbb ci li mu ciy ràbb, jet ci li mu ciy jet, ñu dem àll ba moo fetoo ko, dóor ko mu dem.
Tëf.
Waaw, ma dóor ko ca kaw mu dem. Noonu muy nekkee ci kaw, noonu ngay nekkee yow ca kaw. Fal bu mu mënta doon, su ma liggéey li mooy muy neex muy neex, yaay falo. Compétition bu yow boo nekkee ci ay nit sax ngeen di liggéeyandoo, wala nga doon journaliste, wala nga doon joueur, wala ñu mbër, wala lu ma, toujours yaay nekk ci kaw, yaay nekk auteur.
Waaw, sëñ Moustapha, bal nag dëkkul ci kaw de.
Waaw, bal xam nga tël ngay dóor ci kaw ga. Gars yi bëgg xam nga boo déggee tël rek yow doo xam fa bal ba ne. Aha, bal ba nag fa ma koy denc nag foofay wax ja. Aha, waaw, doonul luy wàcc daal, mbir secret la.
Moom daal xam nga tëll gi daal ngay dégg.
Waaw, tëll gi ngay dégg, mais bal ba nag fa muy dal yi loolu doon problème nag. Waaw, du laal suuf, daa am fu mu jëm.
Bal ba xanaa ca sawara sa muy tàkkee naan bal ba tàkk na, xanaa bal ba ca sawara sa la jëm.
Waaw, boo déggee bal ba tàkk na, bal bi yow di nga dégg ne tël, ñu ne ah, loolu de bal la. Waaye nag mais bal ba matière ba fa la war a dale, ci suuf lay àgg wala day dal ci garab gi wala fu mu jëm. Loolu mbir la, loolay mbóot ba, loolu laa ci soxla. Ne tël fit bi ne rës, jeex na.
Kon léegi yaa yow ku bëgg a tàkk mën nga koo taal tëll.
Taal ci nu mu gën a gaawee, ci benn fan lay doon de.
Mais gis naa sama benn boy footballeur la, kooku damaa bëgg mu doon ab Sadio Mané.
Mu doon ay Sadio Mané, kooku la ma koy jox ci koko laa koy liggéeyee, koko ndox moom laa koy bo saafara sang si ndox mi laa koy boole jox ko ko.
Koko da daa neex moom.
Waa kay, dafa neex te ci kaw lay ne, bu ko sangoo toujours mooy ne en hauteur. Lu ñuy jël moom la ñuy njëkk jël ak lu mënta doon, waaw.
Bécaye Ndiaye, indil xale yi bokk, ndax sax au moins Yàlla dimbali ñu mën na fal am benn international. Terrain Baye Mass Babo jaay na ko, dagg koy kër te lépp terrain la waroon a doon, ñu gazonné ko, clôture quoi, ndax ay professionnel génn nañ fa. Leget gi kaay mënut a dem, leget gi mooy lan? Man kay sooy yaa fi gën a say bagage.
Waaw, xam nga parfois damay am gan, du ma bëgg ñu toog fii, du ma bëgg ñu toog fii ci kër gi dajaloo yu mel noonu.
li mu
Waaw, man moom wax dëgg Yàlla, parce que bu dul mbiru ñaan, dama yor samay liggéey personnel, ma am ñoo xamante ñoom laa fa bàyyi, wax dëgg Yàlla, ñoom it ñu si góorgóorlu. Waaw, su ma amee temps dem fa, waaye nag su ma jàppee nag fii laay nekk ci bërëb bi. Waaw, di fi liggéey daal. Man moom sant Yàlla bu baax. Léegi nag yii dama ko liggéey ba pare. Bu fekkee wàllum cat làmmiñ, wala ay, waaw, ay liggéey koo xam ne dañ laa liggéey xam wala sa yaram nga ci yëg loo xamante ne xamoo lu mu doon. Waaw, ay ngelaw seytaan yu mel noonu, ay rab. Boo ñëwee si kàttum Yàlla daal, lii lañ lay jox nga sangoo ko 14 jours mu bàyyi si kàttum Yàlla ak mbaaxam. Waaw.
Mais kii mbaa dina dimbali waale mariage yi nga xam da ngay gis borom kër ak jabar, jabar am envie sëy, am envie toppatoo borom këram, ah, bëgg bëgg ko, waaye daal loolu du mën a nekk. Su jëkkër ji ñëwee rek ndeysaan day indi xatar, ñoom ñaar ñu réeroo. Loolu lu ciy dimbali jigéen ñi, lii ci la bokk.
Waaw, xam nga waxoon naa fi anti deuxième femme wujju. Waaw, yenn góor ñi di ma woo, di ma sànni xeer. Waaw, yor naa ci yoo xam kii daal mooy nen bi ma la wax nii.
Nen.
Kii moo gaaw ci góor gi nga xam ne dafay ñëw ci kër gi mel ne dañ ko xaftal, di def lu ko neex, di saaga guddi bëccëg yu mel noonu. Kii moom.
Ci nen bi.
Waaw, ci nen bi. Te lu gën a yomb la, yow ñaanal sa soxla rek, ma wax la foo koy toj nga toj ko. Mooy raw xaru li ñu ko waxtee xaru yar. Nemm lay def, day réglé. Waaye nag ci kaw góor gi nga xamante ni kenn xamul lu ko dal, day ñëw ci kër gi di dóor guddi, dóor gëjëg, saaga fii bu soxna si.
Te kenn defu ko ko.
Waa kay, te kenn defu ko dara. Góor gu wax ne waaye nag néew ma nga tooñ sa borom kër ba pare naan da nga koy jàpp, boobaa du nangu. Góor bi nga xamante ni yaa ngi fas yéenee ñaan Yàlla seen diggante neex ba raw suukar. Kooku nag di nga ñëw ma ñaanal la si kàttanu Yàlla ak mbaaxam, Yàlla defal la sutur ba yéen ñaar seen ànd bi wax dëgg Yàlla neex neex lool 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 ba dootul talati sax takk ñaareel. Deuxième fois bi mooy dinaa la digal loo xamante ni soo ko defee sa borom kër du la fase ba ilaa yomi diin. Su fekkee ku góor ki la, soxna si du la ñaan baat. Bu dee ku jigéen ki la, sëñ bi daanaka sëñ bi aussi tamit du ko may baatam daal.
Déet, fii jamono toll jigéen ñu tëñ yi nga bo bis boo defalee jigéen loo xam jëkkër du ko fase. Te xale yi léegi dañoo xewal am jëkkër am far. Bu ñuy dem marché daanaka mën nañ damay jënd ceeb rek jàdd ca boutique ba laal dara.
Loolu tamit.
Léegi nag waaw, loolu secret bi mooy boo ñëwee dama wax lu leer. Su fekkee moom moo nekkul ci yoon, bu ko defee Yàlla du ko nangu, ndax ci Yàlla laay ñaan. Lii dama ko liggéey tënku ba pare.
Am sab nen.
Waaw, dama ko cee yéene. Waaw, képp ki nga xamante ni moom yaay caaxaan di def lu la neex moom, kooku moom bu ñu la mayee sa baat moom, kooku sa problème na yow yaa ko wéetoo. Kooku man mënuma laa assuré. Ki ma mën a assuré mooy ki nekk ci yoon, waaye ci biir yoon boobu noonu moo ngi ci ay jafe-jafe. Kooku dama lay jox lii, wax la secret bi nga def ko, Yàlla dimbali la, defal la sutur. Am na ay sëriñ yoo xam ne day ñëw fi ma leen ni mbiru ay noob ak wala yu mel noonu wala ay néegu see, ñu si bari ñëw fi ma leen jox ay secret. Waaw, ma leen di jox secret di leen won ci yoon bi. Waaw, kooku alhamdulilah.
Ndaa yi may gis moom te maa ngi dégg lu yëngu ci biir ndaa yi. Xam man nag léegi damaa wax sëriñ si fu ma demat nan ma bàyyil génn ay jaan ak ay ñàngoor, bëggatumaa gisee ki ñàngoor ak ki jaan, bokkuñu yoon. Man yoonu kii rek bëti gar mi leer, bëgguma di gis lu métti. Yëngu ci biir waaye concerné wu ma. Ndaa yi lan la?
Waaw, ndaa yi moom bu ci nekk ak sa mbir. Waaw, man ndaa bu mag bee mooy ndaaw buur laa ko tuddee. Buur élévation, nga bëgg a nekk ca kaw, falu bu gën a gaaw ci falu yi moo jëm ci ndaay wërsëg. Nga liggéey ñàkk bañ a liggéey, Yàlla daf lay defal sutura, da ngay am xaalis. Waaw, ci nii mbaa ci naa, waaye ci kaw jub rek fa tabarakallaahu. Yii protection yu ndaw yi, bu rouge bi protection totale laa koy liggéey, dafay ànd ak ndomba, ndaa la cangaay la, waaye dafay ànd ak ndomba mooy bële protection totale. Bu la neexee nga suul ko sa kër, nit guddi du fa dugg, jinne du fa dugg, yàq-yàq di fa dugg, seytaane du fa dugg, jëwkat du fa dugg. Képp ku fa dugal liggéey bu bon mu toj par force, ci saasi lay toj. Waaye bu la neexee aussi tamit nga koy sangoo toujours, ma boole ko ndombali. Waaw, moom fa tabarakallahu macha allah, noonu laa koy liggéeyee.
Bu weex bu ndaw bi.
Waaw, bii moom dafay jëm ci mbiru ñi nga xamante ni wax dëgg Yàlla dañoo am rab. Rab mooy xeetu rab, rab bu të. Waaw, rab bu të Mooy xale yi daw di yuuxu ci école bi yu mel noonu, rab bu të moom daanaka moom laa koy liggéeyee daal.
Rab.
Waaw, mais bële moom su ma la ci joxee la ma ciy jox, boole kook fetal bi, kenn mënu fexe ba doo aju ca kaw.
Ndaal da nga ko toj wala da nga koy teg di ko sangoo?
Ndaali da nga koy teg di ko sangoo. Man maa la koy andil, sampal la ko, jatal la ko, def ci li ma ciy def, wax la ci la ba ci wax. Te sa noon boo ko sangoo, boo tëddee guddi, képp kuy sa noon suñu borom dina la ko wan, di nga ko gis ni jaxaran. Wallahi, te lum bu la liggéey mu dellu ci moom, bu la laalee yëg ko. Sëriñ ba nga xamante ni ca moom nga demoon pour yàqal nit ka sax, sëriñ boobu mooy njëkk am ay jafe-jafe mbaa mu lor ay njabootam.
Aco sëñ Mouhamed, kon mu mel ni rek li ñu dese ci waxtu, Moussa mi may wan ni xonc na, waaye du ñu dem nag te leeral lu ñu butéel bii. Waaw, gis naa ci nga def sa affiche, sa numéro moo ci nekk nii 0 66 07 47 wala 77 112 46 03. Bu ñàkk Moussa nañu ko woon ci écran bi. Butéel bi lañ ci mën a leeral?
Waaw, butéel bi moom moo gaaw ci hémorroïde. Waaw, hémorroïde. Waaw, su fekkee hémorroïde daf la sonal, nga dem fu nekk, boo ñëwee fii wax dëgg Yàlla dinañ la dimbali mu deñ dans 3 jours nga koy utiliser, Yàlla defal la sutura si kàttanu Yàlla. Waaw.
Ah, ñu bari nag dañuy joxe garabu hémorroïde yi, waaye ñoom duñ ci naan, seeni mbokk duñ ci naan.
Waaw.
Ah déet, moom kay rëbb ca coow la.
Waaw, bu dee yi moom alhamdulilah rek, wax dëgg Yàlla bii moom moo gaaw lool lool sax ci hémorroïde. Waaw, day faj hémorroïde, fajaale leneen sax, Yàlla xam na ko.
Ah, leneen lu mu doon danga koy wax.
Waaw, butéel bi.
Ma ñam ci, ma ñam ci.
Ah, aca bismillah. Butéel bi day faj hémorroïde, day faj biir yu metti. Waaw, wax dëgg Yàlla moom.
Moom wexul sax.
Non, wexul, wexul, wexul. Kii daa saf saf ak suukar. Wexul te dafa efficace. Waaw, ñu si bari nag dañ fiy ñëw ne ma damaa dem fu ne naan ba sonn nag, man da ngay ñëw ma jox la ko, nga gis résultat ci ni mu gën a gaawee. Waaw.
Mais Hémorroïde day sonal nit ñi.
Fii yëpp daa feesoon.
Am na ñoo xam day dem ba métti métti goo xam man daal gis naa koo xam ne métti na. Ndax moom garab gi bu ko jëlee diire bi lu muy toll?
Bii xam nga bii la moo tax mu am solo. Bii hémorroïde externe, interne, bu mu ci mënta doon, bii daf koy faj dans 3 jours. Dafa gaaw. Fii yëpp ay bouteilles woon, mais yëpp jeex na, Yàlla xam na ko. Billaay wala taala, li may faj ci mbiru tawat ak yooyu, lii moo ci gën a yomb.
Traitement 3 jours.
Waaw, ay hémorroïde yii nii, ay ndoxum siti nit ñi di jooy ak kooku moo gën a yomb ci li ñuy faj ñun, wax dëgg Yàlla.
Lii yëpp chocolat la.
Déedéet, waa kay soxlaa tànk kii, tànk yu metti, tànk yoo xamante ni dafay néewi, tànk boo xam ne néewi na néewi boo xamante ni dem nga hôpital fu ne, wax dëgg Yàlla mënoo fexe ba wér. Kii suñ la ko joxee da nga koy diw sa tànk, Yàlla dina defal sutura, dina bàyyi ci nu mu gën a gaaw. Tànk yi néewi lay faj.
Mag ñaa ngi ci kër yi, kenn géntul, ñëpp problème mu tànk. Am na ñoo xam seen tànk day neew ba boo ko bësee da ngay gis mu duggaat.
Waaw, man dama am ay xob yoo xamante ni, garab yoo xamante ni dama ko liggéey tàkk ko, mais moom daanaka mu ngi ci biir. Moom laa lay jox nga baxal ko ba mu baax, nga bàyyi ko ba mu sedd, nga suuru ko ak sa tànk yi. Su paree nga raxas ko ba pare, nga jël kii pot bi nga diw ko ci. Traitement bi noonu nga koy def. Incha Allah, si kàttanu Yàlla mbaa xam dina bàyyi bu soobee Yàlla ak yonent bi, Yàlla dina defal sutura bu baax a baax.
Mbaa du rees après mu ñëwaat?
Déedéet, man xool, am na si koo xamante ni tànk yi dafa néewi ba sonal ko, billaahi wallaahi taalaahi, néewi ba sonal ko. Léegi doomam bi nga xamante ni moo ko bëggoon a daggal billet yóbbu ko bitim réew daal koy faj. Man maa doon taal suma moto di dem këram di ko faj toujours, di ko faj ba Yàlla defal ko jàmm. Billaahi wallaahi taalaahi, du caaxaan.
Loolu leer na. Dañuy njëkkanteeg waxtu wi. Leget gi dama maa gis nga def ci xottu butéel akum ngeer.
Waaw.
Takke ko sa xaaw bu xonk ak bu rouge.
Waaw, kii xottu butéel la ak ngeer. Mu am benn saafara bi nga xamante ni moom lay àndal. Waaw, dama la koy jox nga baxal ko. Dafay faj asma, lay faj xale yi nga xam ne dañoo asma, muy mag ñi yëpp, dafa gaaw. Man samay bagage dafa gaaw, macha Allah. Waaw.
Asma lëmbal na réew mi de, xale yëpp dañoo judd indaale asma.
Waaw, ku fi ñëw Yàlla defal la sutura, ku fi ñëw di nga andi keneen ak keneen. Bépp aajo bi nga xamante ne wax naa ko fi nit ki dékk ma, boo ñëwee di nga ñëwaat wala nga andil ma ay nit. Loolu moom alhamdulilahi rabbil alamin, ñoo ngi ci sant Yàlla bu baax a baax. Ba pare liggéey du ma ko liggéey ba nga xamante da ngay ñëw rek ma jox la sa liggéey nga dem, boo ñëwee doo fekk kenn. Man noonu lay liggéey, soxlawu ma nit ñi bari, mbooloo mi wër ma. Boo ñëwee fekk sa liggéey pare na, ma jox la nga dem ak aajo bu mënta doon.
Bu liggéey parewul moom doo ñëw?
Déedéet, boo ñëwee yow di nga fekk sa mbir, wala boo ñëwee sama dama naan la suba ñëwal nga jël say garab wala ginnaaw suba, mais sama liggéey du yàgg, du tardé. Ay waa kii waaw ba léegi joxaguma samay garab, déedéet, man du ma liggéey noonu.
Kon nan ko jeexale kànnaar gi ma gis nag, kànnaar gi de moom bu fekkee mooy kànnaar yi ñu tëj xale yu jigéen ñi. Kon tey waa jàmm gën dee moom.
Waaw, kànnaar gi moom yooyu moom tax koo jóg, mbiru caaxaan taxu koo jóg. Kànnaar gi aajo moo ko tax a jóg, aajo bu të. Waaw, nga nekk coow bëgg mu fay, wala nga nekk ci jafe-jafe, wala lu mu mënta doon, wala nga bëgg dem wuti liggéey, patron ba nangu laa jël yu mel noonu. Boo ñëwee fii lay fas li may fas, ñaan ko si daal ko si tëj, dans une semaine aajo bi faju. Su fekkee ne da nga koo bëgg léegi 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 léegi, si kàttanu Yàlla am na nu ma koy liggéey aussi tamit, day doon léegi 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 ba aajo bi Yàlla def si jàmm, ma dindiwaat ko, beneen bu ñëwaatee ma liggéey ko noonu.
Kon kànnaar bi du dem, fi lay des.
Waaw, kànnaar bi moom du dem, moom fii lay des. Waaw, parce que am na si ñoo xamante ni boo leen joxee kii, xam nga rek dañ ciy liggéey lu ne daal. Waaw, kii daal jàmm ko tax a
wax ko mu leer, dañ ciy liggéey lu ne, lu mu mel na.
Waaw, am na si góor ñoo xamante ne dañuy jël kànnaar di si yeewu jigéen wala di ci yeew nit, loo ko laaj mu jox ko. Boobaa man damay am bàkkaar, moom day am bàkkaar. Te ku dee ak sa bàmmeel. Kii man maa koy téye fii, l'essentiel wax ma aajo bi, ma liggéey ko ci kànnaar bi, téye ko fii ba aajo bi faju, bu sa moroom ñëwaatee ma liggéey ko noonu.
Non, kànnaar bi kay may dem fexeel mu yóbbaale ci benn, ndax man fi ne nii, ah, géwal moom day bëri soxna.
Waaw.
Ah, te am na ci gone yoo xam ne moom dañ naan damaa ñuul ñaaw, faa mu yeew leen ba dëgër. Waaw, kon mu mel ni rek li leen cërloon ci waxtu mat na. Mu nekkoon émission pajum cosaan, ñëwoon fi ci jàmm gën, seet fi sëñ Mouhamed Gaye. Mbokk yi, wax naa leen ko sànq nag, feebar faju wér Yàlla la neex. Kaay leen ñu dem ci lu ñu maam bàyyiloon, ñu fonkaat ko bu baax. Bëri na ci ñoo xam ne nag dañoo fàtte démb, moo tax seen dara moytu la ñoom. Bu njëkk mag ñi, gis nga, da nga daan ñëw ci kër gi sax gis suñu yaay yi buñ tollee diggante war a am doom, dañ koy dugal ci wanag wi rek, ngay jékki-jékki rek liir jooy. Te ñun ñoo gën a wér, ñoo gën a dëgër nit tey yi. Tey nag ñu ngi topp hôpital, bien vrai que civilisation am na, hôpital dëgg la, mais nag boo demee hôpital une semaine gisoo tan, ñëwal seet sëñ Mouhamed Gaye wala kenn ci gaañi, mu jox la ci xam-xamam bi mu yor, nga dolleeg loolu, xool lu la Yàlla di may. Nit ku baax du bàyyi li mu moom. Tubaab yi li ñu liggéey seen, li ñu jàng seen université yi, loolu la suñu maam yi amoon seen xam-xam, bàyyi ko seen i sët ñu doon ko. Kon nañu xam préserver li ñu moom, bañ koo sàggane. Te bis bu Yàlla sàkk ngeen gis nit ñu génne ko hôpital, ni hôpital du ko faj. Demal ci maaman yi, kon maaman yaa ngi fi. Sëñ Mouhamed, bu fekkee am na kàddu yooyu tëjee rek émission bi, wax dëgg Yàlla am na njariñ. Lépp luñ fiy tukkee rek, Yàlla na suñu borom def mu dugg ci bopp nit ñi. Te képp ku fi ñëw, Yàlla na sa aajo faju. Ñu bàyyi la rek nga tàggatoo, xam naa ne fii ak ay bés nañ fi dellu si gën a leeral.
Waaw, du ma def lu dul kontaan ci yéen, wax dëgg Yàlla, parce que seen ñëw fii am na solo lool sax. Mais li ma fàtte waxaale mooy dama tëjji benn école boo xamante ni école fajtal laa ko tuddee. Waaw, école la boo xamante ni yéen sëriñ si nga xamante ni seen xam-xam daanaka dañoo bëgg mu yokk, wala wax dëgg Yàlla ñi nga xamante ni dañoo jug justement pour xam wàllum lasaraar, xam xaatim nu ñu koy daggee yu mel noonu, xam aaya Alxuraan yooyu.
Yu ci bari wax dëgg Yàlla, koo xam ne bëgg nga yokk ci xam-xam, muy doon sunguf la, mu xam reen la, mu xam alquran la, moo xam ne salaatu alal nabi ak lépp li nga xamante ni bëgg nga ko yokk ci xam-xam, dama tijji école boo xamante ni wax dëgg Yàlla daal, ku jël sama numéro rek dinaa la teg ci yoon fa tabarakallaahu pour gën a yokk sa xam-xam daal. Loolu moom tijji naa ko daal, dama doon ko lancé waale avant ma
Yow koy sëñ bi, kon yaay roi des arènes xanaa.
Waaw, sant bu baax a baax, sant bu baax a baax rek. Waaw, dafay am ay temps yoo xam dañuy ñëw di dimbali nit ñi, waaye aussi tamit ñoo ngi jàngalaale aussi la même chose lasraar. C'est que temps bi moo xat, kon donc am na ci yu bari yoo xamante ni mu pare nañ pour jàngal ko jeunes yi yu baree bari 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 bari, incha allahu. Waaw, di def di sant Yàlla rek, di julli ci Seydina Muhammad sallallahu alayhi wasallam, sant sama ñaari waajur, di sant suma soxna bu baax a baax, di ko gërëm bu baax, di nuyu waa jàmm nga, di nuyu suñu waa kër, di nuyu Pape Kanté moom moomu njëkk dugal daara alquran, di nuyu ñëpp fa tabarakallahu, di sant Yàlla bu baax a baax, di jul ci Seydina Muhammad sallallahu alayhi wasallam, di wax lépp lu ñu fi wax juum rek ñu xamante ni wax dëgg Yàlla nit moo matul, waaye sant nañ Yàlla, julli nañ ci Seydina Muhammad sallallahu alayhi wasallam, di wax Mouhamed Sëñ Moustapha ñëpp laa fi nekkal. Képp ki nga xamante ne am nga aajo fa tabarakallahu macha allah, boo fi ñëwee daal dinañ la ñaanal ba sa aajo faju incha allah si kàttanu Yàlla ak mbaaxam.
Jërë ngeen jëf mbokk téléspectateurs yi, mi ngi noonu seen émission Pajum Cosaan nag tire à sa fin. Mbokk yi, lem neex na waaye du jiwu nag, da ngay capp sa baaraam nocc ndax boo naanee butéel bi daanu. Seen soppe Seck Ndanane ànd ak Moussa Mbaye ci caméra bi, seen télévision Prestige doxantu fii ba jàmm gën wan leen sëñ Mouhamed Gueye. Mbokk yi, mi ngi noonu, yéen a ngi noonu, kon Yàlla na Yàlla def ngeen juboo te képp ku yaakaar ba ñëw Yàlla bi tas sa yaakaar. Ñu ngi ñaan ci réew mi jàmm, di nuyu mbokk téléspectateurs yi yëpp, di leen wax tamit ñu ngi leen jox dig daje ci yeneen reportage ak yeneen découverte. Jërë ngeen jëf.